Fii toog ak ki nga xam ne mooy Ameth Petit Lo, mu waroon a def open de presse, defu ko. Xamuñu nag lu tax mu ñàkk koo def, waaye loolu ci demee ba si kanam dinañ ci waxtaan ak moom. Muy waajal combat am dimanche, parce que jërëtul daanaka ñuy wax la 5, parce que bis bi ñëw na ba pare, muy dimanche incha Allah fële ci arène nationale bu Pikine. Mu nekk 10 grands combats yoo xamante ni Albourakh Events ñoo ko taxawal ginnaaw retour bi nga xamante ni def nañ ko. Grand combat bi dana ci am Sa Thiès, école de lutte Balla Gaye, Eumeu Sène bu écurie Tay Shinger. Waaye combat spécial bi am Pokola bu Pikine, Falaye Baldé ak xale bi nga xam ne mooy Liss Ndiago bu jàmm gën si Cap Mbao. Bari na yeneen combat yu fa am, tànn sa bu la neex la. Yaakaar naa ne combat bu nekk ak amateur bi nga xamante bi ni combat boobu moo la tax a jóg. Ba tax na tey dañuy nuyu Petit Lo, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg si liggéey bi. Champion, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, Mourando, maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, tudd seen bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu caméraman yëpp, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa Unité 17, di nuyu waa Parcelles yëpp. Waaw, avant tout d'abord dañuy jaale monde lamb, xam nga, di la jaale yow, di jaale staff Gaston Production bi yëpp, xam nga, suñu papa, mun naa ne suñu maam la sax Gaston, xam nga, génn àdduna, di ko ñaanal bu baax, Yàlla yërëm ko, xam nga, jéggal ko te xaare ko aljana. Ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla yërëm ko te jéggal ko te xaare ko aljana, Yàlla ko Yàlla yërëm. Ñu koy jaale monde làmb yëpp nag, xam nga, di ko jaale Makan, di ko jaale yow, di ko jaale staff Gaston Production bi yëpp. Waaw, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax.
Ok, am na solo. Tey nga waroon a def open de presse, lan moo tax mujjee woo ko def, jóge géej rek ñëw woo presse bi sa bunt ñëw?
Waaw, mun naa ne presse décès bi moo tax defuñ open presse bi. Waaw, ndax waaw, sama papa Modou daf ma woo, mu ne ma open presse bi jarul ma koy def. Waaw, nee na ma jarul ma koy def. Gars yi programme woon nañ lépp, lépp lu ñu waroon loué, loué nañ ko, fépp fu ñu waroon joxe, joxe nañ ko. Ah, après nag ndigal la rek ñu jëfee ko. Gaston monument la ci làmb, kilifa la ci làmb, kilifa la. Te aussi ñun nga xam ne li mu wax vérité, dëgg la, dëgg la quoi. Am lu dul ñu wax ma, ñu ne ma defal lii, ma def loolu. Waaw, après mu ne ma jarul ngay def. Après moo tax defuñ ko quoi. Ñu ngi koy ñaanalaat bu baax a baax, Yàlla yërëm ko, jéggal ko te xaare ko aljana.
Macha Allah.
Ak ñoom fay fekk ak ñi ko fay fekk ñëpp, incha Allah.
Macha Allah. Bu ko defee gars yi, ku ci am question rek mu ñëw. Nga am combat boo xamante ne am na ñu ko def combat, am na ñu ko deful combat, am na ñu ne am nga adversaire. Man benn ci ñu ne am nga adversaire, parce que ci ngay bëreel xam naa ko, ay wàcc si mbapat yi, lutte avec frappe, bëri na ci champion yi ngay gis yëpp ci làmb. Tey nga koy waajal, mu jiitu la ci làmb, ëpp la ay combat. Tey ba làmb boole leen, ana nan ngay waajal Mbaye Tine Junior?
Waaw, waaj naa ko, waaj naa ko bu baax, waaj naa ko comme ni ma doon waajee yeneen combat yi. Waaj naa ko ak sama bopp, te waaj naa ko, entraîné naa bu baax a baax a baax. Mbër la nag, champion la, xam nga, jàmbaar la, mais man yéemu ma quoi, man yéemu ma. Yéemu ma te incha Allah rek, bu neexee Yàlla, buñ siflee dinañ xam ne yéemu ma quoi.
Mais nag bërekat yëpp da leen a daan ak xeexkat yi, ku ci mel ne ay xeeru ngor, gaa yi yëpp dafa am fu mu jaar ñoom, ku ci mel ne ay boo yëmbal, ku ci mel ne ay ñànga, dafa am fu mu jaar ñoom. Ñii dañoo ñëw pour kóor duma mu daan, ñii dañoo ñëw jaay leen bëre, ba ci sa mag daam su leer nii mu daan ko avec la manière bu ma juumul daan fa woon.
Waaw, moom adversaire yi mu bëreel yëpp ñi nga lim nii, waaw, moom Dame Souguer rek champion la, daan na Dame Souguer, mais comme adversaire yi nga lim nii. Adversaire yi, yow xam nga bu baax que ni man ak ñoom bokkuñu ci dara, du ci bëre, du ci xeex, du ci macha Allah, du ci kàttan, du ci dara. Wallaahi, man ak ñu jot a bëre bokkuñu ci dara.
Am na fu mu jaar de, ay wës jàmbaar, ay alliance biram, ay mbañi kayre, nga ne bokk leen ci dara.
Mais ñaar ñi nga mujjee lim nii ñëpp dañ ko daan.
Waaw, wës
xam bu fa jaaree ñu daan ko, alliance bi dem aussi daf ko daan, dafa jaar mais dañ ko daan aussi.
Ok, mais ñi mu daan?
Waaw, ñi mu daan, man ak ñoom bokkuñu ci dara. Du ci bëri, du ci xeex, du ci dara, bokkuñu ci dara.
Mais yàgg naa jëm si ci bis, parce que gaaroo gaar bi ñu la doon jox mu jëwoo ko jël, moom bokk na ci njëkk a daan gaaroo gaar. Yàgg naa jëm ci bis, ñu def ko tokaar, mu ñëw def ci exploit bu rëy.
Ah, loolu du dara. Waaw, gaaro gaar doon nañ ma ko jox, après sama staff bañ ne ñoom arrangé wu leen, xamuñ gaaro gaar, te après jëluñ ko. Te moom bañ ma ko proposé, dama ko jël. Maa ngi koy dégg nag muy wax que ni ay xaw ma tase nañ fan, tase nañ salle, ma naan ko dama bëgg bëri ak yow. Genre loolu amul quoi, loolu amul. Dañoo daje, mënu ma mbër amagoo combat, ma ne ko non, amaguma combat, yow la ñu bëgg a jox. Te boobu c'est juste dama ko doon wax pour balaa yow comprendre nga.
Après sax wax naa ko non, ma ne ko dama lay tooñ. Mu ne bu ñu ma la joxee mu freiné la. Ma ne ko non, ma ne ko yow mënoo ma daan. Boobu suñu combat taxawul.
Détails yi commencé.
Waaw.
Kon xam nga ne am na bés bàyyi na la xel.
Non, man dama ko doon balak moom ne fils amagoo combat. Ma ne ko non, amaguma combat, mais yow la ñu bëgg a jox. Mais dama ko dégg muy toog muy wax que ni man dama dajeeg moom naan ko ay dama bëgg, dama ko doon ñaan chance quoi, naan ko ay même chance, dama bëgg bëre ak yow. Non, non, loolu musul am. Moom boo seetloo musuma def interview sax ba tudd ko. Mais bokkul woon ci adversaire yi nga xam te ne dama leen doon chuté pour bëgg bëre ak ñoom. Mais lamb moo ñu boole. Mais lamb moo ñu boole, ñu war a bëre. Xeeb moo ko benn yoon, wallaahi.
Mais junj bi mu la wax Junj bi mu la wax amul dara lu ci dut sa xel.
sax xeeb.
Bu dem bu ma la joxee ma freiné la.
Non, loolu non, loolu amul dara lu mu def sama xel. Te ba ma ko waxee dama ko ne non, dama lay blaguer, mais buñ yow mënoo ma daal, loolu laa ko wax.
Ok, Pël, boo amee question wala Thier Mame Diarra, yéen ñëpp a ci njaga. Mais est-ce que Mbaye Tine Junior bii ngay bëree ak ñi nga jot a bëreel, ñu ci mel ay soq bu ndaw, ñu ci mel ni ay xale ba.
Micro bi dafa tëdd. Bii. Non, bu rouge bi dafa tëdd. Waaw, na jug, voilà, dafa tëdd.
Ok, c'est bon. Ah, adversaire yi nga bëree lépp ak Mbaye Tine, est-ce que benn la? Ñi nga jot a am ay ñoom ca Ndeela, ay ñoom Mama Lamine, ay Dial Fils Sam Sam, ay ba ci bébé Garga.
Ah non. Duñu benn, mais am na man, ah man boog ci man, d'après man, waaw, am na ñu ko gën a danger ci ma bëreel, ci ñi ma bëreel.
Ci ñi nga bëreel.
Waaw, ci ñi ma jot a bëreel, waaw.
Ci ñi nga daan wala ñaar ñi la si daan?
Non, si ñi ma daan, man ñi ma daan, man si ñi nga xam te ne man maa leen daan.
Yow yaa leen daan.
Bu dee bëre, gënul wóor bëre Jackson, ndax ko bëre. Waaw, bu dee Mama Lamine, macha Allah, day bëri, day xeex. Gënul ës Bébé Garga.
Balla Gaye.
Waaw, gënu ko ës quoi ci dara. Waaw, ñett ñooñu rek laa leen di wax.
Ok, mais dayoo combat bi ak tàkkusaan gi ngay bëri, parce que lépp ay grand combat la. Tey am na yenn mbër yu gàtt xel mën nañ ko bañ, mais ku ne sa bisu bopp ngay bëree. Yéen ñi yow doon na la d'ailleurs am nga sax grand combat. Tey dayoo bis bi ngay bëree tey fan la toll ci Petit Lo?
Waaw, bés bi bés bu mag la, te man bëri naa ci bés bu mag, bëri naa ci Siteu Papa Sow, bëri naa seen ñaari combat yëpp, bëri naa ci. Waaw, bés bu mag la, ba tax na xam nga ñu ngi wàcc lépp lu ñu yaakaar ne buñ ko defee dinañ am ndam, mooy ci entraînement, ci lépp ñu ngi koy def quoi. Waaw, di ñaan bu baax a baax a baax Yàlla taxaw ñu, suturaal ñu, incha Allah, may ma ndam ci kaw Mbaye Tine.
Ay ca gars yi, question xeex.
Moom Petit, tey bu ñu déggee si communication sa diggante ak Mbaye Tine, dafa mel ni da nga jàpp ne amoo adversaire. Est-ce que xam nga ngay bëre à 100 %?
Aussi ku ko respecté la, moo tax combat boobu taxawee ma genre ma daj ci ay coono.
Yëkkati kàddu.
Ma def ci li ci war quoi. Te entraîné naa bu baax, wallaahi ku ko respecté la, jox naa ko cër bu baax a baax a baax.
Ci communication bi.
Ay, xam nga làmb communication moom saa yi man nii laa mës di communiquer. Jox naa ko cër, mbër la, champion la, respecté naa ko bu baax. Xam nga man nii laa mës di communiquer quoi, comprendre nga? Bu neexee Yàlla, incha Allah, bu arbitre sifflé man du ma ko may dara.
Xam nga dayo combat bi ngay bëre, ndax da nga dugg Géejawaay daan ko Bébé Garga, moom mu bokk biir Géejawaay di xale bu nga xam ne tamit ñu ngi koy bàyyi xel ci biir làmb, ndax Simple yi.
Moom it mu dugg fii daan.
Tey nga dugg Géejawaay am fa ndam, wala duggaat encore biir Géejawaay, ndax yaa ngi bàyyi xel loolu?
Ay, incha Allah dama fay amaat ndam, après ma duggaat fa amaat fa ndam, duggaat fa amaat fa ndam, incha Allah.
Ah, génne ko Géejawaay.
Non, luy loolu làmb la.
Waaw.
Waaye.
Ndax tey ñu ngi xaar li ngay tegal sa adversaire.
Waaw.
Alxatir bu saf sax maintenant ñu xaar sa diggante ak Mbaye Tine Junior.
Loolu leen may
Xam nga, bien sûr, man moom ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla, man bu arbitre sifflé du ma ko may dara, du ma tendee fa.
Mais nag
Li ma liggéey, li ma liggéey, li ma liggéey quoi, li ma liggéey. Mais bu arbitre sifflé dama koy appliquer incha Allah, ndax entraîné naa, contact naa, musculation naa, jàng naa xeex, boxe naa, def naa lépp. Te loolu noonu arbitre bi sifflé mooy taxaw di, waaw, di négocier, di naxante quoi. Loolu di nul. Li ma bëriloo, incha Allah rek, bu arbitre sifflé dama koy def.
Ayca.
En général bu ñu xoolee ci ay combat ñu dox ci kawam ñu bëri mën na leen juumloo ci biir bëri, ndax yaa ngi bàyyi xel loolu?
Waaw.
Yaa man ba tey man ak ñooñu bokkuñu. Yaa man ba tey man ak ñooñu bokkuñu. Yaa man damay dox sa kaw, damay xeex, te mun naa dox sa kaw song la. Yaa man ak ñooñu ba tey bokkuñu ci daara nag, du ci dara waaw.
Ok, léegi nag.
Modou, may benn balaa may Daan nañ gisee combat daawul yàgg, ndax tey si diggante ak Mbaye Tine bi mën nañ xaar du mat 2 minutes wala une minute comme ni nga ko tàmm defee?
Waaw, ayca, bismillah.
Waaw, ça dépend ci résistance bi muy indi rek, ndax man moom bu arbitre sifflé moom, bu neexee Yàlla, su ma ko joxee mu joxaan ma, dinañ bëri lu neex. Mais su ma ko joxee dina ma delloo.
Ah, delloo.
Waaw, est-ce que dina ma delloo? Te su ma ko joxee mu delloo moom, incha Allah dinañ Dinañ Kon dinañ wure de, dinañ def lu neex ci stade bi.
Boo ko joxee mu wecc la de. la de.
Yee man damay bëgg loolu. Damay bëgg, wallaahi, des fois damay bëgg bëre comme, waaw, bëri satisfaire amateur yi quoi, bëre comme bëri combat bu neex quoi. Waaw, ndax man damay bëre, man bu arbitre sifflé du ma xaar quoi. Mais man li gars yi di mujjee, man dama koy njëkkee.
Ok, aja ku amaat question mu ñëw. Mais Youssou Ndour nee na yéen waa Parcelles noosu waa Géejawaay ngeen.
Waaw, xam nga ba pare Talfa di ko encouragé bu baax a baax a baax, xam nga di ko encouragé bu baax.
Micro bi dafa tëdd.
Waaw, di ko ñaanal bu amaatee combat, Yàlla may ko ndam. Xam nga maa ngi koy encouragé bu baax, wallaahi. Defet bi dem, ñun ñëpp la dis, ñun ñëpp la métti, wallaahi ñun ñëpp la métti. Waaw, man mii géej la ma fekk may entraîné, ñu wax ma ko te maa am lu ma métti trop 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 trop, yeggalu ma sax samay entraînement, wallaahi. Ak di ko ñaanal bu baax, xam nga daanu lu mënul ñàkk ci làmb la, làmb daan la ak daanu. Xam nañ ko, man Talfa xam naa ko bu baax, man ak moom. Xam naa ne wallaahi bu loxoom bi simeekul woon, ñaar dina demee neneen quoi. Dinañ gis combat bu gën a neex quoi, bu loxoom bi simeekul woon. Ndax Talfa, yéen tamit seetaan ngeen ko, Talfa musul bëre jàpp noonu rek di taxaw di kii quoi, di wéeru, di bàyyi loxoom di lang. Talfa bu dalee si kaw tat bu la jàppee day bëri yow. Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax, di ko xamal que ne làmb noonu la.
Noos bi, noos bi.
Non, noos bi jeex na, ñooñu ñëpp ñoo noos.
Ah, noos bi jeex na.
Bon, dañ leen am ñett ñeent, ñoom ñoo am ñu benn.
Ah déet, fan yi nag sonal nañ leen. Surtout rawatina Youssou moom.
Jeex na, jeex na dimanche. Jeex na.
Ok, pour nga woote rek côté mobilisation tamit, fan nga ci toll? Parce que waaw.
Bi ma doon toog.